Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. 18 safar tey jii nag tàbbi nañ ci. Boobu ak léegi ñu ngi doon wax ci màggal gi. Tey ñoo ngi fii ci bërëb bu sell bi di jumaa ji, jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mi nga xam ne moo tax mboolem jullit ak taalibe jóge fépp ci Sénégal ak àddina bi ñëw fekkee li nga xam ne nag moo di màggal gi. Niñ leen ko waxee woon ak suñuy mbokki internet ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Jant bi TV, ñu ngi leen di fàttali ni lépp loo xam ne rek fës na ci màggal gi, danañ ci ànd ak yéen yaatal ko ba nga xam ne mbokki jullit yi ñu mën cee jote. Mbokk yi, nongali Moustapha Koli moo nekk ci kàddu gi, ànd ak Mame Malick Ndiaye ci cadrage bi. Danañu fexe ba lépp loo xam ne rek mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi bëgg nañ koo xam ci màggal gi, ñu fësal ko. 18 safar tey jii la, agsi nañ ci.
Man soxna Ndeyaram, man ñëw naa bekk démb. Man dama ñëw, mais daayira Sopp Sëñ Saliou laa bokk, fondation Sopp Sëñ Saliou. Waa di Salixaat, ñëwoon di ziyaare suñ sëñ bi. Waa ñëw en famille, mooy loolu.
Waaw, magal gi chaque année noonu lay demee, yokkute rek, yokkute rek lañ si gis. Waaw, chaque année ñu ngi ñaan déwén daal dàq ren. Ñu ngi fi ñëw def barki démb nag, wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee ba léegi kontaan nañ, dalal nañu, macha Allah daal, ca kaw ca kanam rek. Waaw, sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, billaay walaay.
Soxna Ami Sylla Camara. Ñu ngi jóge Dakar. Ñun waa Daaru Xuddoos lañu. Waaw, ñun ñu ngi ñëw nañu dañ si yor-yor bi. Julli, ñaan, ziar. Waaw, comme na ko sëriñ bi diglee rek. Di ànd ak bégte rek, bégte rek. Mbégte bu wër feng rek. Yal na Yàlla nangu lépp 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 luñ fi ñaan. Ñu bokk ak jullitu réew mi yëpp. Ñu leen di wax rek ne vraiment kontaan nañu si màggal bi, suñu xol sedd na. Waaye yéen tamit si ñu ngi leen di sant, yéen ñiy couvrir événement yi, ndax waa bitim réew ñu ngi leen di mën di xool, ñëpp a ngi leen di soow, ñu mënul ñëw ñëpp duñ leen gisee rek seen xol day sedd.
Ah, mbégte rek, mbégte murid, dañuy yeewu di kontaan, xam nga rek, ndax sëñ bi moom moo ñu defar lii, moo ñu defal tawféex, moo xam ne lu mu tàng tàng, lu mu xat-xat, lu mu tar-tar, dañuy xuus ñëw, ndax jaral nañu ko. Suñ doon ñëw sax di si teg suñu bakkan sax dañ koy def, ndax moo ñu ko liggéeyal daal. Waaw, amuñu ku dul Sëriñ Touba ak njabootam.
Ñu ngi, man maa tudd Khadijatu Ndiaye, maa ngi jógee ba Gambie. Ñu ngi ñëw barki démb ci talaata ji. Waaw, di jërëjëfal rek maam borom Touba Mbakke, moo ñu tax a jógee fi ba Gambie ñëw. Yàgg nañ ci nag lool, yoon wi moom yàgg nañ ci, ñu ngi ci suñ 30 at si yoon wi. Bañ ci duggee léegi 30 at la. Man boobu maa ngi nekk tout tànk, ba léegi maa ngi ci Touba Mbakke di ñëw.
Waaw, waxtu bi nag fi ñu doon wàccee kaamil lañ jóge nii, ndaxte ndigal la daal, waaw.
Ah, ci njàng mi nga
Ci njàng mi lañ nekkoon, ndaxte sunu ndigal wayjur wu góor la. Mu nañ daal jamonoy màggal gi, sëñ Cheikh bu sëñ Abdou Khadre moo ko newoon daal yor-yor bi ku ko mën nga jàng ci ay xasida lu bëri wala nga jàng ci alxuraan surtout. Ci loolu lañ jóge nii. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jaajëfate Sëriñ Touba. Waa di leen wax rek jërëjëf Sëriñ Touba. Sant nañ sëñ bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp lu fi nekkoon ci coono moo ko daj. Donc tey li ñu war mooy lépp lu ñu fi bàyyiloon ci ndigal ñu woyee ko. Loolu rek la ñuy wax, di wax di fàttali gars yi loolu baax a baax a baax, surtout bésu màggal. Ñuy fàttali li ñuy essayer di fàttaliku liñ fi indi daal. Di ko fàttali suñu bopp, di ko fàttali mbokk taalibe yëpp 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 yëpp.
Di la wax ne ñu Dakar lañ jógee ñëw si màggalu Maam Borom Touba bi. Amu siyaare nañ ba pare, mais siyaar bi neex na trop trop trop, wax dëgg Yàlla màggal gi moom.
Ziar ngeen barab yëpp wala?
Ziar nañ barab yëpp, waa ziar nañ barab yëpp. Ñu ne taalibe Sëñ Touba lañ, ñun amuñu ko dul Sëñ Touba. Sëñ Touba moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg. Jóge Medina, Medina lañ jóge, rue 29 angle 22, waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ni ngeen yëgee màggal gi nag dëgg-dëgg, ni ngeen ko gisee mbooloo mi ak
Wax dëgg Yàlla lii moom peut-être ku gis lii xam ne du gan ba Sëñ Touba moom doon na koo xam ne nii peut-être que lu mu lii mu liggéey ëpp na sax lii, xam nga lii nii lu tuuti la. Xam nga tey nit waru koon des fenn ci Sénégal, ñëpp dañoo war a mën a ñëw Touba, xam ne maam borom Touba boo ñu ko liggéeyal, xam nga kenn du moom.
Ñaata fan nga def ci bis bi?
Ñaari Defagun naa fi 2 fan ak tey muy ñett, waaw.
fan ci dëkk bi.
Di wax ne rek depuis démb ba tey maa ngi fi. Yaakaar naa kon 2 fan laa fi am. Waaw, 2 fan laa fi am. Waaw.
Ñu bëggoon a xam rek ndax ziar nga ba noppi.
Waaye ziar naa ba pare, ànd ak sama doom ndey ku baax. Waaw, ziar nañ ba pare. Waaw, dañoo fa fas yéene egg dal ba ñu dal foofu ba ngoon ñu siyaaraat, après ñu soog a delluwaat Dakar.
Jamono ji nag looy wax mbokk yi nga xam ne ñoo lay déglu ak ñi lay seetaan?
Waaye maa ngi ziar ñëpp, di wormaal ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Lu waay mën ren, déwén mu mën lu ko raw.
Amiin.
Ndax sëñ Touba jar na ko, ëpp na ko, te liggéeyal nañu ko. Waaw.
Kon ñu ngi ziaraat ñëpp, di wormaal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Lépp lu waay di yootu, yàlla na ko yomb.
Ñoo ne fi depuis démb, mais sëñ Touba ëpp na ko. Man dama jàpp dëgg-dëgg ñu xamaguñu kan mooy Serigne Touba. Bu ñu xamoon kan mooy Serigne Touba, lépp lu ñu def rek dañ koy gën a doublé. Parce que Serigne Touba daa doon kenn. Dafa demoon, mais demut ngir ba dafa dem ngir jaamu Yàlla yi. Ba mu ñibbisee, ñëpp ñëw béegi. Bu ñu mënee taxaw fii tey, sëñ Touba moo tax. Kon sëñ Touba, dama jàpp ne premier safar bi jotatee rek, lépp lu waay jàpp war na ko mën a bàyyi, ñëw màggale ko bésam bi, sant ko Serigne, sant ko suñu borom. Parce que wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, neexut ba neexut, mais lépp lu mën a am sëñ Touba la. Sëñ Touba mooy lépp.
Ñu bëggoon a xam yow da ngaa jógee Dakar ñëw fii, amul jafe-jafe ci yoon?
Na wax dëgg Yàlla, anu benn jafe-jafe. Man jafe-jafe ma am ci yoonu bëgg naa.
Macha Allah.
Jafe-jafe ma am ci yoonu bëgg naa, barke Xaadim Rasool. Man jafe-jafe ma am bëgg naa ndax borom bés bi. Parce que di nuyu sama bunt ci Serigne Touba, mu sëñ Babacar Moukabaro, di sëtu Maam Cheikh Anta. Man waa Daaru Salaam laa. Kon sëñ Touba, lépp lu ñu daj ci yoon rek, pour man dagan na. Parce que dafa moom li mu daj, ñun duñ daj xaaj gi te ñun ñoo taxoon. Kon ñu lépp lu ñu daj rek ñu dagan na.
Ñoo ngi jóge ba diwaanu Tivaouane ci dëkku village yooyu. Waane ñoo ngi si ñëwoon depuis barki démb ba léegi, ñoo ngi fi ànd ak yéen ci mbégte mi, fasal yéene liggéeyal Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba, sant la ko Yàlla ci bisam bi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, am nañ mbégte bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax a baax, barke Sëñ Touba. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ bu wér a wér a wér. Yàlla na Yàlla.
Bëggoon a xam ndax ziar nga ba noppi?
Waaw, ziar naa ba pare, si jumaa ji laa génne nii. Waa, depuis ci suba ba léegi maa ngi fi, waane Yàlla defal na ma tawféex, dugg naa si barab yi ma bëgg na dugg yëpp, ziar naa ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, si Yàlla yokk si Sénégal jàmm, defal ñu fi xéewal gu mucc ayib. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax.
Looy wax mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, di am mbégte bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm rek, jàmm ak teraanga. Waaw, Yàlla defal leen jàmm ak teraanga. Wax dëgg fa Yàlla, di ñaanal gaa yi rek, ñi nga xam ne nii ñoo ngi ñëw ak ñi nga xam ne nii Yàlla dogal na seenu yoon, Yàlla jël leen si, Yàlla xaral leen aljana firdawsi, Yàlla defal ñu yoonu jàmm, yoonu retour, ñu am retour bu baax a baax a baax. Sant, ñoo ngi sant bu baax a baax daal.